Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaat mbégte, contentement dalal leen ci li ngeen xamante ni moom mooy jotaayu làmb. Tey nag ñu seet champion barki Dembo Ndiaye mu def jaloore, muy Alioune Seye numéro 2 ci waxtaan bi. Alioune Seye 2 Baye Fall bi, maa ngi lay ziar.
Waaw Fatima, maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la ziar. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaan, ñu dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak gaanu yàgg. Ndogal suñu borom lay aju rek. Yàlla dogal sama combat ak moom taxaw, xam nga ñu bëri ko ba Yàlla dogal ci lim ci dogal, dañ ciy sant Yàlla rek. Mais nekkul woon loo xam ne moom maa ko sàkk moom. Certes bëggoon naa bëre ak moom, mais mooy loolu. Xëy na suma làmb moom moo ñor, gars yi tëgg ko, ñu bëri ko, waaw.
Ñu gis ni Issa Pouye, su ma juumula, dafa def 8 ans année blanche. Donte yow defoon nga ay année blanche, mais sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy ñàkk jariñu moom moo tax année blanche yi taxaw kiiwul, teglewul. Combat bi, Alioune Seye 2 ñaata ñaata mois la ko préparé? Parce que am na ñu ne sax combat bi préparation bi dafa gàtt ak ni nga ko jëlee.
Waaw, combat bi presque 2 mois ak tuuti la de, ndax ci biir koor gi lañ jël kii bi, lañ jël combat bi. Issa Pouye toog na lu yàgg bëriwul. Man ma nekkoon ci affaire bi, xam nga, di kii presque xam am na ñoo xam ne fàtte woon nañ ko. Wax dëgg Yàlla, mu ne woon làmb risque boo xamante ne nii mu demee nii rek noonu la waroon demee. Mooy ak lu mënti xew moom ma am ndam. Machine yi sax, xam nga, baaxul woon si man. Yàlla dogal ma daan ko, loolu lañ ciy sant Yàlla. Di au passage di nuyuwaale l'an 2000, dafa ñàkk ki ñaan rek li ñu naan wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Ñu ngi koy jaajëfal Eumeu Sène tamit, xam nga, képp koo xam ne wax na ci lu rafet rek, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Da xam ne, xam nga, dañoo baax rek moo tax ñuy wax loolu. Waaw, combat bi moom combat bu ñu soxaloon la, bu bëri woon risque la. Combat bi moom, xam nga, nii mu demee daal loolu la waroon demee. Sant Yàlla, waaw, sant Yàlla, waaw.
Ñu gis lu yéeme, gars yi ñu ngi koy wax, Alioune Seye 2 waa axlu làmb dañ koo faral, que ni am na ñoo xam te ni sax dañoo ñëw rien que pour ñëw soutenir. Ab gis naa ñoo xam te ni ay mbër lañ, dañoo soutenir Alioune Seye 2, ñoo xam te ni ay personnalité lañ, ne dañoo ñëw pour soutenir Alioune Seye 2. Loolu ba nga leen gisee, nan la def si yow?
Waaw, dañuy doole sant Yàlla rek, ndax moom jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk. Loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax. Xëy na gars yi ñoom, xam nga, seen yéene ak seen bëgg rek la ñuy fësal. Ba tax na képp ku mu ci yéene lu baax wala nga, xam nga, def sama combat bi lu baax rek, maa ngi lay ñaanal suñu borom ful ko, xam nga, delloo la waat li yiw goo nga ci def. Ndax vraiment, xam nga, ak lu làmb aw ma seen fay. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, presque boo xoolee 95% yëpp dañoo faral Alioune Seye, dañoo bëgg su ma amee combat appel fu ne lay jógee, ci écurie yeeg, ci entraîneur yeeg, ci dirigeant yeeg, xam nga, ci ñëpp lay jógee, ku nekk ñii di ñaan, ñii di conseil. Loolu nag sant Yàlla la. Waaw, mooy li ma wax rek, làmb ju nekk niñ koy bëree. Ñu bëri dañoo yaakaar ne arbitre danaan fir rek Alioune Seye ñëw dal ci kaw Issa Pouye, xam nga, mooy loolu li xew-xew. Fekk na ñun moom dañoo nekk ci écurie bu mag. Di nuyu suñu coach Arona Sall, di nuyu Zilba suñu coach. Wax dëgg Yàlla, ñu entraîné, xam nga, côté yëpp, entraîné xeex, entraîné bëre. Soo demee lii ak lii ak lii ngay def, donte mag la bu ñëw rek, xam nga, jaay ci kawam, def loo bëgg te def. Lépp looy def na leer. Bu xeex jegee nga xeex, bu bëre jegee nga bëre.
Ci bëre bi nan nga ko bëree? Parce que gis nañ nga xaar lu bari, lan moo waraloon loolu?
Waaw, c'est normal. Xam nga, làmb moom mooy li ma la wax rek, làmb ju nekk ni ñu koy bëree. Xëy na làmb noonu rek lañ ko mënoon bëree, taxaw léewtoo xaar ko, xool lan la indi, ndax moom dafa ñëwoon pour xeex. Xam nga, comme gars yi ñoo Issa xamaat ni Issa lii, Issa lii, xam nga, il faut mu ñëw am lu mu wane. Ci kaw loolu mu wane nag, ci lañ profité, xam nga, def li ñu bëgg a def, waaw, noonu la.
Alioune Seye 2 réellement xaaroon na dóor bu daanu bi? Parce que ñu bari nag Alioune Seye 2 ci bëre bi lañ ko gënoon favoriser, mais da nga surprendre ñu bari dóor mu daanu bi. Est-ce que mën nga see ñëw dóor mu daanu?
Waaw, non, làmb moom da nga ciy xaar lépp, ndax man c'est pas la première fois mooy doon nit mu daanu, c'est pas la première fois tamit laa xeex ba génn saako yi. Man moom samay combat yi damay xeex, damay bëre. Xëy na am na si ñoo xamante ni dañuy umpale Alioune Seye numéro 2 rek, mais man damay xeex, damay bëre. Làmb nag boo fay def da ngay yóbbu lépp rek, da ngay xaar lépp. Comme ni nga mënee def ki nit ki, loolu noonu lañ la ko mënee def. Mais sant Yàlla ba nga xamante ni Yàlla may nañ ci ndam rek. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Kenn du toon waxati Alioune Seye 2 dafa retard, ndax Alioune Seye 2 tey Issa Pouye su demee ba bëreeg Balla Gaye, bëreeg Lac de Guiers, bëreeg ay moroom, Alioune Seye 2 ñëwaat na def benn kii, benn escalier, bokkaat ci li nga xamante ni moom mooy ci ay génération. Ñu gis ni barki démb am na say rakk yu ñëwoon Te ñoo xam te mën nañu wax tey dañoo nekk ci tête bi. Franc gis nañ ko fa, Sokh gis nañ ko fa, te ñoom grand combat bi, ñi naan grand combat bi, ñi naan combat bi, gis nañ sax ñu naan Franc Alioune Seye 2, Sokh Alioune Seye 2. Mais combat yooyu nan nga ko gisee, xale yi instant bi ñu bëgg ñëw bëgg ak bëre ak Alioune Seye 2?
Waaw, mooy li may wax rek, loolu yëpp sant Yàlla rek, ndax ku deful dara doo dégg dara. Li tax boo demee ba toog nit ñi xam nga ñii di bëgg bëreeg yow, ñi naan nañ ma jox di nañ ma jox, loolu sant Yàlla la. Ndax da nga fi doon toll ay moment yoo xam ne doo dégg ku ne jox leen ma diw. Kon boo toogee ba ñi bëgg bëreeg yow wala ñi xalaata sax bëgg bëreeg yow, loolu sant Yàlla la. Mais man daal soo bëggee dégg dëgg, làmb laay dund, ci làmb laa nekk. Képp koo xam ne làmb boole na ma ak moom mu raisonnable rek, promoteur yi bëgg ko, samay staff bëgg ko rek, ma bëri ci kàttanu Yàlla. Ndax aw ma leen lu may xalaat ci làmb. Waaw, ndax làmb moom mënoo ci nekk di am naan di am looy cenc. Bu fekkee da nga am looy cenc rek, bu yow nga bàyyi. Waaw, ndax ci kaw yombul daal. Waaw.
Dafa mel dafa décidé waat ñëwaat na. Lan moo waral loolu noonu? Li nga pertoon nga bëgg a jëlaat?
Non, musuma ñàkk bañ a décider. Boo xoolee man damaa gëm Yàlla, ndax tey nii man ci situation yi ma nekk nii, am na si ñoo xamante ni bu ko piir sax jegewuñ ko, te dañoo xam nga découragé nekk ci leneen. Mais man damaa gëm Yàlla, wóolu ko, mën li may def, gëm sama bopp. Moo tax boobu ba léegi ma nekk ci di ngaf nga fi. Su fekkoon noonu demee bi ma demee Italie, ma toog fa def comme sama yeneen morom yi, mais gëm ne am naa wàll ci làmb ji, te li sama morom yi am mën naa ko ci am. Moo tax ma dellusiwaat fii di rayante. Mais man damaa yàgg gëm sama bopp moom, boo bëggee dégg dëgg. Waaw, te xam naa ne ci kàttanu Yàlla, fekk Yàlla mi ngi maye wér rek, ci kàttanu Yàlla lépp loo xamante ni nit dina ko am ci làmb dinaa ko am. Waaw, ndax bu dee jëf dinaa ko jëf, bu dee wax dinaa ko wax, lépp ak lu mu mënti doon rek dinaa ko ci def ci kàttanu Yàlla pour am ko. Waaw.
Moussa Ndoye dafa daanu démb, ñu am kuñ jël, ñu koy nuyu au passage, muy Kéba Kanté. Mu ne pourquoi pas revanche Moussa Ndoye Alioune Seye 2. Est-ce que pare nga pour jëlaat revanche ak Moussa Ndoye?
Déggoo li ma laa de, man maa ngi fi pour làmb. Dootuma fi nekk ni diw baax na ak diw kii nag nañ ma jox diw. Képp koo xamante ni promoteur yi bëgg nañ ko, sama staff d'accord ci, damay bëre ci kàttan Yàlla. Yàlla nekk yaawu jaal sax. Waaw, foofu laa taxaw fii nii ci jamono ji, waaw.
Ñu gisee instant bi 4 avancé, est-ce que Alioune Seye 2 pare na pour jël 3 avance wala 4 avance?
Waaye pare naa sax pour jël 10 avance, ndax ñun làmb la ñuy dund, ci làmb lañ nekk. Mooy li ma la wax rek, képp koo xamante ni yaa ngi dund avancement ngay ñaan. Tey bu ñu demee ba làmb ñu ngi ciy joxe ay 4 avance, 3 avance, loolu sant Yàlla la, ndax nit ñi dañ doon bëree kalaaf, di bëree ay 3 3 3 combats saison bi. Mais kon bu ñu la joxee 3 combats tamit, comme la même chose de kii ko rek, comme kalaaf bi, loolu sant Yàlla la te yokkute la. Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga ñi amul combat yëpp, sama doomu ndey la de guerre, gars yi nañ ko jox ci 3 avance yi moom tamit.
Moom nee na bëgg 3 avance, benn la bëgg.
Waaw, xam nga nit ku nekk sa gëm-gëm ak sa choix tamit. Waaw, loolu moom xam nga libre na ci pour kii ko, mais ñun tamit am nañ suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko 3 avance, comme benn la bëgg tamit, Yàlla na ko Yàlla may benn te mu bu ko jëlee mu am ci ndam.
Comme kan?
Gris Bordeaux baax na.
Nee na roi des arènes la soxla.
Gris Bordeaux baax na, Modou Lo baax na, comme moom Modou Lo moom njar ndéem la, moo tax moom Modou Lo neex na. Waaw. Waaw, bu ci ñëw baax na, waaw.
Balla Gaye 2 gis nañ ko keroog, naam nekku fi, mais ñi ngi gis ay STM ay lépp mu dugal Alioune Seye 2 di ñaan. Ñu gis ni sax dégg nañ sax ba Alioune Seye daanee, gis nañ ay vidéo yoo xamante ni sa relation ak moom yéen ñaar.
Non, Balla Gaye suma frère la, ñu bokk Géejawaay, bokk benn club bu ñuy défendre, c'est normal mu def loolu. Ndax moom su amee combat, man noonu laay taxawee ci côté, dama ciy sonn di ko ñaanal lépp lu mu xew la ma teew, xam nga di dugal estati comme ni may dugalee estati. Loolu devoir am la, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak taysiir, combat bi muy jublu Yàlla may ko ci ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Est-ce que yaakaar nga ne combat bi dina yomb?
Non, combat bu du yomb, combat bi yomb. Maa ngi nuyu Bombardier au passage, sama sëriñ boobu nekk Mbour, wax dëgg Yàlla suma xarit la, suma grand la. Waaye nag ragal féete moom day xañ a wërsëg, moom du ngaaga sax xam na nu mu demee. Balla Gaye suma frère la, sama lépp la, ñu bokk dëkk Géejawaay bi nii, du ma def lu dul yéene ko ndam, di ko ñaan Yàlla may ko ndam. Ubbale guy gi rek, ndax guy gi ñoo xoolee ay champion rek la fi daan, te ñëpp ci bëre la leen daan. Waaw, ñëpp ci bëre la leen daan. Kon ku xalaat ne Reug Reug moo dàq bëre guy gi, xëy na da ngaa wax waxi far rek. Reug Reug moom champion la, loolu moom kenn naataaloo ko, champion bu mag a mag a mag la. Mais guy gi tamit xam nga mooy loolu, te ay ndaanaan la fi daan. Yàlla na ko Yàlla defal moom mu sedd guy.
Ñu gis ne am na promoteur bu tëggoon sa combat, mu waxoon ne yow di nga ko bëreel, ñaq jariñu dina ko bëreel, mu tëgg ñaq jariñu ak kéwél.
Est-ce que Alioune Seye 2 ba léegi day bëre ki nga xamante ne moom mooy Père Khadim Samb?
Waaw, pourquoi pas? Moom day jënd rek ñuy jaay. Bu soxlaa li ñuy jaay, bu jëndee tamit ñu jaay ko rek. Pare nañ, ñun amuñu xàjjeeg seen ci làmb ji. Moom suñu papa la, suñu xarit la. Bu fekkee ne sax ñagas-ñagas am na ni mu demee la, mais ñu ngi ciy tuub di jégalu lu baax, ndax kenn xamewuñu loolu, kenn yarewuñu noonu. Ñu ngi koy jégalu di ko nuyu au passage, di wax ne àdduna moom noonu la, bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, dañuy laale. Àdduna du neex ba ma dépassé ko wala ma koy wax loo xam ne war ma ko wax, ndax koo bëggul ñu wax sa papa lu ko neexal, waroo ko wax papaay keneen. Coow lu woon lu ñëw, wax jot ñu wax fu ñu ci wax, après bu jeexee jeex na, ñu nekk ci leneen. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak taysiir. Journée boobu mu tëgg noonu, mu am ci lu kawe njokk comme bi mu amoon suñu combat bi passé, mu am ci lu kawe njortam ci barke Sëñ Fall.
C'est instant bi violence bi am ci làmb ji, dem nañ ba benn instant face à face mënatul am. Da ngay gis sax face à face bu amee, mbër yi ñi ne léegi mbër yi ñoom ñooy def, ñoom ñoo indi, ñoom ñooy yàq. Gis nañ ni combat bi nga xamante ni moom mooy Modou Lo ak kii bi ak Ama Baldé, face à face boobu entre Tapha Tine, Boy Niang et tout. Violence boobu nan nga ko gisee, demante chaise yi, loolu nan nga ko gisee? Parce que ñu bari léegi ñi ngi ŋàññaat làmb na waa ak làmb ñoom ñooy yàq làmb.
Waaw, violence moom wax dëgg yàlla kenn du ko rafetlu. Waaw, mais boo bëggee dégg-dëgg, suñu ñun maanaam sénégalais si boppam la seen jikko, ñu si ëpp seen jikko dañoo yàqu. Boo xoolee ensemble barki démb bi, barki démboo Njaay ñan gis ñu fay xeex, te chaque jour ci lañ dëkk. Waxatuma la làmb sport la, te ay xale ñoo koy def, seen deret bu tàngee xam nga il faut ñu jaxasoo. Mais xam nga di leen ñaanal rek ne leen ñu delloo si xel yi te xam ne ñun ñoo bokk loo xam ne ñun ñu ko séddoo, muy Sénégal, muy sport bi, ñoo bokk làmb ji. Képp koo xam ne tey yàlla tere yàlla tere nga bokk ci équipe bi wala nga bokk ci équipe bi, su yàlla defee koo xam ne dafa wàññeeku, ngir yëpp ñooy boole ñooy jaale la. Kon lu ñaa xaju suñu diggante, nañ fexe nu mu rafetee rek ñu defee ko noonu, wàññi violence bi daal, ndax loolu day gàttal deru mbër. Te yàlla xam ne yenn saa yi violence day am sax mbër bi du yëg du tin, comme la fois passée mooy mbër yooyu ñu ajoon. Amaana sax supporters yi ñoom la ñuy supporter, mais xamuñu sax fañ dëkk boo demee. Mais xam nga na gaa yi delloo seen xel daal, na gaa yi delloo seen xel bu baax a baax a baax.
Issa Pouye ñii ne na bàyyi bëre, ñi ne Issa Pouye kattan bi nekkatu fa, mais yow en tant que mbër bi ko daan, ndax gars yi ñi ngi naan Alioune Seye 2 kaawoon na ko sax mais buggu ko woon ndax sa jikko, mais lan ngay wax Alioune kii Issa Pouye, mu day arrêté wala day continuer? Est-ce que Issa Pouye am na doole?
Non, pour day arrêté moom loolu damay mal positionné pour wax ko, ndax wax dëgg yàlla c'est pas la première fois lañ ciy dóor mbër mu daanu, mu continuer di continuer di bëre ba yàlla defal ko tawfeex mu fàtte loolu. Mais leneen li ma koy dolli rek di ko ñaanal laa koy dolli, yàlla may ko xolu muñ, ndax dóor mu daanu dafa metti, nekk loo xamante ni yàlla xam ne même su ma bëriwul, su ma gisee nit ñu dóor ko si télé mu daan sax, barki alxuraanu kam dama naan yàlla ñu yàlla suturaal, ndax dóor mu daan leneen la. Loolu boo dëgërul dëgg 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 rek mën na yàq sa àdduna wala mu yàq sa kii. Ba tax dama koy ñaan yàlla may ko xolu muñ, di ko masawu bu baax a baax a baax nag, ndax làmb la woon, xam nga mu demee noonu mu demee noonu, mais ñun wax dëgg yàlla ah non jàppante wuñu ba ma gën a xam ne am na doole quoi. Waaw, mais boo xoolee taxawaayam nur na ko am doole quoi, waaw.
Tidiane Faye Alioune Seye Junior, mu nekk combat boo xamante ni défaite interdite pour Alioune Seye Junior, li nga dañ koo mayaat chance. Waaw, peut-être pour ñoom ñaar ñëpp, mais moom ci combat bi ñu gis ne fi mu jógee jëlaat combat boobu noonu, combat boobu nan ngeen koy préparé?
Waaw, combat boobu daal dañ koy préparé comme ni ñu préparé sama bos bi, préparé ko bos Abdou Diouf, di ko ñaanal yàlla defal ko ndam Abdou Diouf, xam nga Papa Boy Djiné, Maguette Seck, Baye Mandiaye 2, Mathia Pereira sama doom. Waaw, xam nga ñi fa am combat écurie Walo yëpp yàlla na leen yàlla may ndam, ma wàll leen ko. Di féliciter ñaamu ndaw tamit, xam nga di féliciter Sa Thiès. Waaw, combat boobu dañ koy préparé comme ni ñu préparé suñu combat bi, ndax ñooy ànd def lépp, ñooy ànd dem suba gi, ñooy ànd ngoon gi. Kon ndam rek lañ ci soxla, te su kàttanu yàlla am nañ yaakaar ne dinañ ci am ndam. Waaw, nu ñu koy waxati kële nu mu tuddati, Tidiane Faye champion la, ndaanaan la, wax dëgg yàlla kenn dàq koo bëri ci làmb ji, ndaanaan. Waaw, le professeur, kenn bu toogee di décortiquer làmb da ngay xam ne kii li muy wax da koo maîtriser, da koo xam. Mais nag ah sama turandoo day daan de ci kàttanu yàlla. Waaw, non dama koy jox xiir yu mu caw cawaat. Waaw, ci kàttanu yàlla.
Dañoo gis Ama Dia am combat yu mu taxawal mooy le 8, rendre hommage yi nga xam te ne ñoom ñoo génn àdduna, Père Alioune Seye 2, Père Alioune Seye bu mag ba 1, ak Père Balla Gaye, Mama Ba ak Père Mor Fadam, képp koo xam te ni rek dëkk nga Géejawaay, mu rendre leen hommage. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek, di wax ne Ama Dia loolu ñun la ko defal, ñun mbëri Géejawaay, di lancer appel rek, di wax ne mbëri Géejawaay, lii Ama Dia def ñun la ko defal, na ñëpp waaj rek, ñu songandoo ko, yëkkati ko, yëkkatindoo, tegandoo. Képp koo xamante ni am nga ci soutien wala am nga ci xalaat wala sa doole, nga ñëw def ko ci bis bi. Ndax Ama Dia li mu def ni moom yëmbal la dëkk, mënoon na ko yemale yëmbal wala mu yemale ko feneen, mais xool na geste bu rafet ñi nga xamante ni ay xam nga ay jàmbaar lañu woon ci Géejawaay. Képp koo xamante ni tey ñi bëgg làmb yëpp, xam nga ñooñ ñoo tax ñu bëgg làmb, tette lañu daj ci ñun lu ne. Kon bu ñu leen defalee loolu, day mel ni ñun lañ ko defal. Kon xam nga ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci bis bi ak jàmm, Yàlla defal ko ci lépp loo xamante ni séntu na ko ci rek, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci barke Sëñ Fall, waaw.
Amoon mbégte, contentement, ndax nee naa Alioune Seye 2 naam carrière am na loo xam chaque jour bu ñu toogee dañuy waxtaan di waxtaan, ndax kenn dootu fi nekk di naan kan mooy Alioune Seye 2. Ndaanaanu bëreekat yi la ko gars yi tuddee, du samay kàddu nag, ndax Eumeu Sène moo wax loolu, Balla Gaye moo wax loolu, Lac de Guiers moo wax loolu, nee na yaay patron am. Kon donc ñun ci li ñuy dégg rek foofu la ñuy rootee. Di wax na moom suñu frère la, suñu xarit la, loolu moom Sénégal gépp xam kii wu àdduna, mbëru àdduna la. Mu nekk ku baax koo xam te ni amul xaaj ak kenn ci seen. Boo waxee xool sax da nga naan man la gën a bëgg, ndax ni mu mel bañ na ko booy ñëw këram doo ko tàggu. Te loolu yëpp ci kii. Encore une fois daal ñu ngi lay féliciter, di la ñaanal Yàlla yoon bi dara bañ a amati benn ñagas-ñagas, lépp doon réussite totale. Di la wax rek ban tàgg, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu gu mujj, seen site internet bii, santaat Yàlla rek. Waaw, santaat Yàlla de, alhamdulilah rabbil alamin, ba mu ñu mayee tal ak fekkee ba ñu ñëw toolaat toogaat fii di tal di wax. Di sant Yàlla bu baax a baax, di leen remercier bu baax ci déplacement bi ngeen def ñëw, ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di sant Yàlla, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di ñaanal Issa Pouye tamit encore une fois, Yàlla na ko Yàlla defal sutura, defal ko tawfiix, lépp lu mu xam na sonn ci làmb, même bu ko Yàlla fayul ci làmb, Yàlla na ko Yàlla fay ci beneen côté, barke Seydina Muhammad, ndax ku baax la wax dëgg Yàlla, xam rek mooy loolu.
Waa lamb diaspora, ëttu waa lamb diaspora, ñoom Papa Laay ñoom ñoo ko dirigé, ñoom El Capo, ñoom Jantal Brise, dañoo am benn kii boo xamante ne groupe WhatsApp boo xamante ne mooy lamb diaspora la. Léegi ñoom ñëpp dañ lay bëggee bu baax baax, te neen dañ laa bëgg a invité ci groupe bi, nuyu leen.
Waaw, waa làmb, waa ëttu làmb ji diaspora, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Bépp membre bu fa nekk rek, maa lay safoo, di la tiitaroo, di la ndamoo,